أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tey ñu ñëw tey suñu juróom-ñeenteelu bind bi ci firib Laxdari yi. Mu ngi tàmbalee fi borom téere bi di waxee ni: wa aklu amwaali nnaasi bi gayri tiibi nafsin, wal aklu bishafaati aw biddiini, wa taxiiru salaati an awqaatiha, wala yaxillu lahu suxbatu faasiqin wala mujaalasatuhu li gayri daruura. Wa aklu amwaali nnaasi bi gayri tiibi nafsin, wal aklu bishafaati aw biddiini, wa taxiiru salaati an awqaatiha, wala yaxillu lahu suxbatu faasiqin wala mujaalasatuhu li gayri daruura. Tey borom téere bi mu ngi ñëw di continuer di ñu limal yi xaraam ci mukallaf. Tey mu wax bokk na ci xaraam ci mukallaf lekk alalu nit ñi ci lu teeyu bakken. Borom téere bi waxoon nañu ni kat daa war ci mukallaf mu wattu làmmañam ak mu wattu gis-gisam. Bo pare mu daal ñuy boole ni kat dafa war mu daal di wattu mboolem ay cëram. Mboolem ay cëram yooyu bokkoon na ci biir, ndax doomu aadama biir kii la, bokk na ci cër yi gën a màgg, waaye tamit ñoo gën a rëy fitna. Ndax nit ki su wattul biiram rek, soobaa mën naa dugg ci lu bëree bëri bëree bëri. Moo tax ñu ni biir soo ko xiifalee ci cër yi des yéppay regg, waaye biir heure boo ko reggalee cër yéppay xiif. Moo tax ñu ni doomu aadama bokk na amul dara xam moo mën a alak doomu nit lu dul ñaari bànneexu yi, mooy bànneexu biir rek bànneexu pëy. Loolu moo tax képp ko xam te ni Yàlla dimbali na ko ci mu fexe ba xeexan ba jihaat xeexanteeg ñoom ñaar ba gañe leen rek, kooku na ko leen kooku texe na. Waaye ku Yàlla dimbaliwul ci loolu, kooku moom day perte su fekkee Yàlla yërëmu ko. Moo tax kon day xaraam ci mukallaf muy lekk alalu nit ñi ci lu teeyu bakken. Lekk alalu nit ci lu teeyu bakken mën naa amee ci nga fexe ba këf alalu nit, wala nga sàcc ko, nga wor ko, wala nga xeexanteeg moom ci yooyu yépp, wala même boo fekkee danga koo ger sax, wala ci wàllu kàrt yu mel noonu, yooyu yépp mën nga cee am lekkee alalu nit ca nekkul teeyu bakkenam. Loolu tamit ba léegi yooyu yëpp dañoo xaraam, yëpp dañoo bokk ci lekk alalu nit te tekkul teeyu bakken. Nit ki daal ci gàttal, noo mën a faxee ba nax nit ki ba lekk alalam te mu nekk loo xamante ni soo ko naxul woon, soo ko bàyyi woon ak teeyu bakkenam rek doo ko jot, ba nga faxee nax ko ba lekk alalam rek, xamal ni loolu tamit dafa xaraam. Kon nit ki di ko nax ba lekk alalam, loolu dafa bokk ci nga xamante ni dafa xaraam ak noo ko mënti jaaree. Moo tax ñu ni yéen saa salaam dafa ni Yàlla dafa am benn malaaka boo xamante ni ci kaw baytu maqdis la nekk. Sa guddi bu nekk day woote ni kat képp ku lekk alal ju xaraam, Yàlla du nangu ci moom sarfan adlan, mais Yàlla du nangu ci moom naafila, Yàlla du nangu ci moom farata, Yàlla du nangu ci moom dara, moo xam naafila la, moo xam farata la, Yàlla du ko nangu. Te borom xam-xam yépp dajaloo nañ tamit lekk alal nit ci lu ñu teew bakkanam dafa xaraam. 21 bi moom may lekk alal nit ngir ràmb. Nga ñëw daan ni kat gis nit koo xamante ni tey mun nga koo ràmb, mun nga koo ràmb. Ci misaal tey koo xamante ni daa nekk ci ay tolof tolof, nga mun koo xeetali, nga ñëw daan ni ko pour nga xeetali ko il faut mu jox la. Boo ko am dafa am ku ko fiifam, nga mën ko koo mën a dem jëlal, nga ne ko ba léegi tamit pour nga dem jëlal ko il faut que mu jox la dara. En tout cas nit ki sës na, nekk na ci ay tolof tolof, xamul nu muy def, te yow mun nga koo dimbali ngir Yàlla tax, te dara du la ci fekk. Waaye yow déedéet, nga ni pour nga dimbali ko il faut que tey mu jox la dara. Loolu tamit lekk alal nit ci lu tey bakkan la bokk.
Kooku dafa xaraam. Dégg moo nekk lekk alalu nit ci ràmb. Moo tax tamit borom xam-xam bokk nañ neenañ tamit ba léegi bokk na ci lekk alalu nit. Nit ki tey nga am ab daraja, am nga ab daraja, am na dara xew na, nga mun ko cee xeetali, nga ni ko il faut que mu jox la dara ba pare nga dem xeetali ko ci loolu. Loolu lépp tamit lekk alal nit ci ramb la, yépp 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 xaraam. Wala nga lekk alal nit bi diin, wala aklu bi diin, lekk alal nit ñi tamit ci diine, mbubboo diine, boobu tamit dafa bokk ci xam dafa xaraam. Nit ki moom day ñëw di jëf mbir moo xam mbiru alaaxira, di julli, di naafile wala di def ay mbir, te fekk lépp lépp li ko tax a def mbirum diine yooyu, li ko si tax a dugg moom mooy am na ku mu bëgg a nax ba lekk alalam. Am na ko xam te ne boo ko wanee ni kat yow ab yaaram nga, mën ngaa lekk alalam, ndax diine la gëm, nga ñëw di ko wan yëfu yaaram pour mën a lekk alalam, kooku daganul, dafa xaraam. Ndax ñoom bi ñu xamoon ne yow ab kàccoor nga, duñ la ko jox. Ba pare nga ñëw di leen wan ni yow ab yaaram nga pour mën a lekk seen alal, moo tax kooku tamit daganul. Moo tax mu ni am na ñoo xamante ni dañuy lekk, dañuy jëf ay mbir yu baax, te fekk la moo tax ñu koy def ngir lekk alalu nit ñi. Donc dañuy ñëw ci diine di mbubboo diine lépp rek pour am ay marchandise. Kooku loolu ku koy def, loolu mooy koo moom mooy koo xamante ni jaay na alaxiraam ci àdduna, alaxiraam fayu alaxiraam ak yooyu moom la jël jaayee ko àddunaam mu jeex. Moo tax kon lekk alalu nit ci tey ci diine tamit baaxul. Nit ki lépp diine moom teg ko ci yoon rek, nga def loo xamante ni tey lu nekk nga defee ko naturel comme ni nga mel, waaye bul jaay ay diine ak yooyu, déedéet. Loo bëgg rek jaaral fi nga war a jaar pour am ko. Ngay wan nit ki kat yow ku baax nga, wala yow kat ab yaaram nga, wala ab sëriñ nga, wala ab dara, ba tax nit ñi di leen jox seen alal ci loolu, te fekk yow ku la xooloon ci biir du fekk loolu ci yow. Su fekkee ci yow la nekk moom, kooku dara dara nekku ci. Li nga xamante ni ci yow la nekk ngay doxee noonu, ñu jox la ci noonu, kooku dara nekk ci. Waaye ngay mbubboo loo xamante ni tey ku duggoon ci ku la xaroon sa dënn du ko fekk, loolu baaxul. Loolu mooy mbubboo, danga koo sol ci kaw rek. Bokk na ci xaraam ba léegi tamit mooy 23eel bi, yéexee julli ci waxtu bi. Julli saa bu jotee danga koo war a def ci waxtu bi, waaye kenn du koy yéexee. Incha Allah dina ñëw ci leeral waxtu julli yi buñ àggee ci buntu julli, incha Allah. Julli nag moom daa xaraam ci mukallaf mu koy def, mu koy yéexee. Kon saa bu julli jotee, lépp looy def ak lu mu munti doon, bàyyi ko nga dem ci julli. Bàyyi lépp looy def lu mu munti doon rek, bàyyi ko nga dem julli, moom moo gën. Te borom téere mu ngi wax ni waakulu amwaali naas, ak lekk alal nit ñi, bi xayri tiibi nafsin, ci lu teey bakken, wal akulu, ak lekk, bi shafaati, ci ramb, aw bi diini, wala ci mbubboo diine ji, wa taxiiru salaat, ak yéexe julli, an awqaatiha, ci waxtu ba. Wa akulu amwaali naas, ak lekk alalu nit ñi, bi xayri tiibi nafsin, ci lu dul teeyu bakken, wal akulu, ak lekk, bi shafaati, ci ramb, aw bi diini, wala ci mbubboo diine ji, wa taaxiiru salaat, ak yéexe julli, an awqaatiha, ci waxtu bi. Waaw, kon ñu yem foofu incha Allah ba beneen yoon, ndax bind bi bañ a gudd. Ñoom foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.